Mën naa am lool Sénégal mujj nangu restructurer detam gannaaw ba nga xamee ne Ousmane Sonko lank na ko ak ministre des Finances ci ñaareelu semestre bu 2026. Loolu nag Bank of America moo def benn recherche boo xamante ne nii loolu la joxe ndax résultat bi nag xabaar bi génnee nag tax na Sénégal nag borom ba ca bitim réew nit ñi di koy jënd ak jaay nag ñu daal di koy dumooyu ba tax nag mu gën a wàcc. Xamuñu ba fi mu ne nii lan moo waral gaal gi nga xam ne am nay jafe-jafe Mesrin nekk ci biir waaxi Ndakaaru yi nag mu daal di am ay bën bën yoo xamante ne nii tax na mu sol ndox ba mënatu woon a sippi. Loolee nag am na enquête boo xam ne ubbi nañ ko ci, waaye dañ ko bañ a sippi ndax bañ bu ko defee nag mu daal di déséquilibré suux ci biir géej gi. Ibrahima Diaw mooy haut commandant du port, ci kanam tuuti mooy sunu gan.
Su lu ñu mën wax ci origine bi mooy investigation yi ñu ngi en cours, te xam naa ni fekk ay fan daañu mën a xam exactement lan moo xew.
Mais li dal bato bi fan la ko dalee ci waaxi Sénégal?
Waaw, ci ndoxu Sénégal la, ci ndoxu waaxu Sénégal la. Donc incident la buy am yenn saa yi mu am ci géej gi, mais bii xam naa ni ampleur bi moo xaw a rëy tuuti, ndax yenn saa yi ñu am ay entrée d'eau, jéem a intervenir, jéem a réparer entrée d'eau bi en mer pour ñu mën a continuer bateau bi. Mais cas bi, espèce bi moom dafa xaw a jéggi daayoo tuuti.
Waaw, jéggi dayo googu li ko waral mooy tombé waral ay gaaf, ndax bi ñu yëgee explosion yi am na yeneen ñaari navire yoo xamante ne nii ay drone yu jóge Ukraine ñoom ñoo leen attaqué. Ndax loolu njortu ñaaw na ci Mesrin mi.
Waaw, yooyu moom ñu ko wax xëy na xaw ma ban preuve nañu am pour wax loolu. Mais ñun investigation yi ñu toll tey dara mënul wax ni origine bi fii la. Dara mënul wax ni explosion la, dara mënul wax implosion la, dara mënul wax daal origine bi exactement lan la. Ñun si suñu jëmukaay ñu ngi dajale ay moyens pour xool, gëstu, xool exactement lan moo xew si bateau boobu. À ce moment là daañu mën a wax exactement origine bi fan la. Mais fi mu toll nii vraiment kenn mënu ko wax.
Mooy doon sunu gan ci kanam tuuti, moom haut commandant du port. 20 ba 23 nit bis bu Yàlla sàkk faatu ndax jàngoroy cancer. Ëpp nañ 8000 at mu Yàlla sàkk la ministre bi wax Ibrahima Sy sànq ci Assemblée nationale. Machine bi koy faj nag di radiothérapie, mu ni léegi mu doy sëkk ci réew mi. Ñu déglu kook Omar Mbow.
Le taux de mortalité cancer par jour, c'est 22 à 23 personnes qui décèdent du cancer. Su ñu jëlee tous les types de cancer confondus. Maintenant, cancer du sein ak cancer du col de l'utérus moo si ëpp. Te soo jëlee année bi, presque lu ñu enregistré si décès mot na 8134 décès. Mais lu si gën a bëri cancer du col de l'utérus la ak cancer du sein. Luy dem si radiothérapie, yaakaar naa ni duñ ko déggati ñu koy wax en attendant ñu mun a ubbi le Centre national d'oncologie boo xam ne dina am ñaari radiothérapie. Maintenant, la question de surtout de la gouvernance hospitalière. Nous, on va prendre les dispositions pour que ñu mën a monitorer ces problèmes-là, ces dysfonctionnements-là, et ñu xool ñan ñoo nekk à l'origine de ces dysfonctionnements-là, et on appellera surtout les directeurs des hôpitaux à prendre les mesures qui s'imposent pour qu'on puisse régler ces problèmes-là quand même définitivement, parce que nit ku xam ne ñëw na mu feebar am ay jafe-jafe, su fekkee amul orientation, accueil ak orientation bu baax, day am njeexital ci problème de santé am, mun na ko sax aggraver. Donc loolu dinañ si liggéey bu baax a baax. Et puis ñu ngi travailler si benn plan stratégique d'amélioration des urgences, parce que accueil yi souvent, surtout jafe-jafe accueil ak orientation yi, c'est souvent en rapport ak urgence yi, urgence sanitaire yoo xam ne ñu médical yoo xam ne ñu ngi koy am si au niveau des structures de santé. Maintenant, il y aura un programme, un plan opérationnel d'urgence qui sera vraiment centré sur l'accueil et la prise en charge des patients.
Ba tey ci wàllu wérgu yaram gi, syndicat pharmacien privé yi nekk ci biir réew mi nag ñoom gis ni fi mu ne nii pharmacie indépendance li muy def, parapharmacie indépendance li muy def jaaduwut, ndax texte yi mayuñ ko ko te wóorul ci askan wi. Mu bëgg nag Agence de régulation pharmaceutique ak waa ministère de la Santé wax ci ngir mu dakk. Ana lan lañ koy sikk? Docteur Talla Diop mooy deuxième vice président bi, ñu teewlu ko.
Nga xamante ni IPRES defal na fa bàyyi docteur Gassama. Au départ parapharmacie la fa doon jaay. Ku dégg parapharmacie nag, turu pharmacie da ciy génn, waaye nañ ñu leeral ne garab bokku ca. Donc dafa dellu si nag léegi ñu gis ne mu ngi jaay ay garab. Nan la def ba di ko jaay? Loolu nag moo taxoon ñu doon fàttali li nga xam ni mooy jiitu njaayum garab, ndax njaayum garab dafay ànd ak nga am arrêté de création ou de transfert, wëlbatiku am li ñuy wax arrêté d'exploitation. Yooyu yëpp ministère bee koy joxe.
Via ARP, jox la lu ñuy wax nga dem yóbbu ko à l'ordre, ñu inscrire la sur la liste de la section B de l'ordre, nga doog a boole lépp déposer ak ARP, ñu mën la jox autorisation d'achat de médicaments ci grossiste répartiteur yi nga xam ni moom la yoon nangu ci réew. Arrêté yi nga xamante ne moo war a ànd ak moom, ñun tegaguñ ci suñu bët, te it buñ ko tegee suñu bët, comme li ñuy wax lu illégal la, ndax yoon nee na loon na li fi jiitu woon jëm ci loolu. Comme nee na loon na li nga xamante ne moo jëm ci arrêté bi, nee na li nga xamante ne mooy li doon tas arrêté wu docteur Goudiam, mais loolu mooy li fi nekkoon moo fi des. Kon li ñuy demander, c'est aussi simple que ça, mooy que ñi nga xamante ne ñoo nekk ay ci responsable, muy ARP ak ministère de la santé, ñu delloo yoon ci fa mu war a jaar, ñu teg ko, ñu teg lépp ci yoon, delloo docteur Aïcha Ngoudiam autorisation. Maintenant loolu nag li koy gën a facilité mooy IPRES aussi nangu ne kii moo fa amee bàyyi, mu facilité ko bàyyi boobu mu jot ci man ko dellu si ci nu muy war a moo. Loolu mooy seddal suñu diggante ak autorité. Ci loolu nag la ñuy donc gàttalee daal di wax ne loi bi yëpp bu lañ demandé ñu appliquer.
Mu ngi noonu. Kon syndicat bi nga xam ne nag moom mooy pharmacien privé yi di xeex ngir pharmacie boobu nag ñu delloo ko ki ñu jàpp ni mooy borom. 2 fani grève yi, tey jii lañ doon def bilan bi. Ñoom Fédération des syndicats de la santé amaloon assemblée générale boo xam ne ñoo ngi ko organisé ca Sédhiou. Seen xol sedd na ndax grève bi ñu bëri nangu nañ cee ànd. Cheikh Seck, seen porte parole, ñu déglu ko Bakary Konté.
Boo demee hôpitaux yu bëri, programme opératoire yu bëri teg nañ ko ci suuf, dañ ko différé. Xëy na nag soins yi nga xam ne maladie hospitalisé woon nañ, dinañ ko def incha Allah, mais li ci des yëpp muy partout. Leneen li aussi ñuy attirer attention, parce que depuis démb ba tey ay menaces ñi ngi jóge ci yenn structures sanitaires yi ak ay réquisitions yu ñuy préparé. Si vous êtes sûr que yéen a contrôle le système sanitaire, soxlawul ngeen def réquisition. Ñi leen wax ne mën nañ liggéey, nañ continuer di ko liggéey. Donc loolu mooy wax ji. Li nga xam ne nag moom tax a génn du lu bees, waxtaan la woon bu nu amoon, tënkoon ko ak nguur gi. Premier ministre Ousmane Sonko jiite ko, moom ci boppam moom moo signé pacte de stabilité sociale bi. Ci biir pacte boobu dañ ni woon santé dafa am déficit bu 10,008 agent ak lu topp. Ñu ne ñoom dinañ ko résorber te daa am day am recrutement spécial. At bii ñu nekk nii ñu def loi rectificative des finances, respecté wuñ ko. Beneen bi dafa jëmoon ci lépp loo xam ni jëm na ci indemnité de logement, ñu war ko généraliser, réglé wuñ ko. Leneen li jëm na ci plan de carrière yi. Leneen li dem na ci bi ñu signé pacte bi, ministre Olivier Boucal moom ci boppam moom la ñu joxoon instruction pour mu convoquer les ministères sectoriels, muy collectivité territoriale, muy santé, muy urbanisme habitat, muy.
Ministre de l'enseignement supérieur jamono ji toog ak étudiants yi ngir waxtaane lu jëm ci wàllu crise bi, xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex nag ngir jot ci seeni boursu. Loolu nag ñu ngi ci waxtaan, waaye fekk na ministre bi moom bind ab leetar mu wër université yëpp, muy sàkku ci recteur yi ñu daal di koy wax étudiants yi nga xam ne ñoom ñooy def master. Fi mu ne nii, képp koo xamante ne nii yaayoo nga am boursu master 2 ba ñu mën a xam lim bi jombul seen ndaje moomee. Ñu dellu si waat ci beneen jotaayu xabaar. 11 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, ci campagne bi ñëpp doon laaj boobee ba léegi lu ko teree mën a tàmbali, nee na lu yàgg-yàgg altine mu daal di tàmbali. Ma nga woon ca Sonacos yu Njaareem, foofee la yëkkatee kàddu yi, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Campagne agricole bi su démarré wut vendredi bi officiellement, dana démarré lundi, parce que comme ni ngeen ko xamee, protocole bi koy démarré, ñaari ministre ñoo koy signé: ministère de l'agriculture, la souveraineté alimentaire et de l'élevage ak ministère de l'industrie et du commerce. Man signé naa sama bos ba pare, mais ministre bi dafa tukki woon. Bi mu ñibbisee mu war a dem assemblée. Xam naa xat-xat yooyu moo tax ba su ko signé wul tey, njortu naa ne sax signé na ko tey. Donc mën naa ne lundi, incha Allahu rabbi, officiellement campagne bi dana démarrer.
Mbay mi ba léegi ak programme national d'autosuffisance en riz. Léegi nag campagne hivernage bi biñ doon bay ci biir nawet bi moom jeex na, gannaaw bi ñu jógee nag ci crue yi nga xam ni moom la fa inondation yi bàyyi woon, ñu tàmbalee récolté fi mu ne nii. Ali Bandel Niang gis ni nag fu ci mel ni nag yenn casier rizicole yi, lu toll ci 740 hectares ci boori Kobilo, ñooñu ñu ngay góob fi mu ne nii. Ministre de l'agriculture yóbbul na leen nag benn moissonneuse ngir seen loolee ñuy def nag ngóob mag mbojj ma yëpp mën a gaaw. Ali Bandel Niang.
Donte mbënd gi fi amoon ci nawet gi yóbbaale na ay junni junni hectares yi nga xam ni seen borom dañ ko ñàkk, waaye terewul li desoon ci périmètre rizicole yi, ngóob mi tàmbale na ci bu baax a baax. Moo tax ba ñu tànn comi casier bu Kobilo fare ci biir département bu Matam, di bërëb bi nga xamante ni lu ëpp 700 hectares yañ fa emblavé woon. Li ñu commencé nemeeku ci wàllum rendement kat dal na xel, nde baykat yaa ngay xaar ceeb bu bëri ni ki ren. Bokk na ci nag li waral jéego bi ñu nekk di dund jamono yi bi fi ministre yu yore wàllum mbay mi tux gane si woon ci weer ci ndorteelu weeru juillet. Lu gën a bëri ci seen ay jafe-jafe jaatoon nañ ko yeggali ba mu mujj see wuti saafara. Mamadou Kane nekk njiitalu kuréelu baykat yu casier agricole bu Kobilo.
Bu baax, malgré di difficultés yu ñu am, ñu ngi góob, mais di féliciter les producteurs, surtout problème yu ñu am, mais malgré cela, avec l'aide de la SAED, ñii ci góob boo xam ne danañ xaar un rendement bu baax.
Ci waxtu bi nga xamante ni saaku ceeb bi di paddy commencé naa dugg ci biir grenier yi bu baax a baax, yi nga xamante ni ñoo di béykat yi la leen gën a yombal itam moo di moissonneuse bi nga xam ni dañ leen ko jagleel ren ba mu daal di accéléré anam bi nga xamante ni noonu la ñuy góobee ceeb bi.
Féliciter nag le ministre de l'agriculture boo xam ne jaaroon na fi mois de juillet, moo ñu digoon ñaari moissonneuse ak ñaari tracteur. Benn bi mu ngi nii, mu ngi liggéey. Lii lu yéema la. Bu fekkee manuel ngay góob, lu bon bon da ngay dépenser 240 000 francs à l'hectare. Bu dee machine bi ne 90 000 francs à l'hectare.
Di ay jéego yu am solo mu ñeel li nga xamante ni tukkee na ci campagne nawet gi naam, waaye béykatu ceeb ñu ngay xaar ku leen defaraatal seen équipement de pompage nga xamante ni tey ji màgget nañu màggetaay gi tax ay jafe-jafe ci wàllum pompage la ñuy dëkkee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Député yi jamono ji ci Assemblée nationale, ki toog nag di ministre de la communication, moom nag aide à la presse bi nga xam ni ba mu toogee ba léegi jaaralewu ko yoon. Député yi ñu ngi koy wax nag mu teg ci suuf lii nga xamante ni mooy yoon wi mu ci nar te séddale ko seeni borom. Omar Sy mi bokk ci Pastef sax nee na ko na wàññi dangar ji. Thierno Alassane Sall moom ci opposition bi mi ngi sàkku ci moom nag ñu fexe ba média yi itam li ñu ci gis yenn sites yi nga xam ni tekkiwuñ dara, ñu aj leen ci média yi nga xamante ne ni fépp lañ àgg ci réew mi. Loolu itam mu daal di dakk jombul ñu àndaat ci ak ñoom ci beneen jotaayu xabaar. Ca ndaje moomee itam la Baara Ndiaye waxee ni député Baara Ndiaye nañu tas CNRA gannaaw bi mu ko mise en demeure ni ko li muy wax Diomaye Faye ëpp na. Loolee nag nee na nañ ko tas, moom député wu Pastef bi. 15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Badara Gadiaga bàyyi nañ ko, waaye dañ koy takkal brassard, bracelet électronique nga xam ne nag moom mooy tax ñu xam fan la nekk. Juge bi nag dafa gis ni gisuñu daal ay firnde yu doy ni yi ñu ko doon toppee mën naa tax muy wéy di des ci kaso bi. Bu dee ci wàllu xaalis bi, ñu ne moom ay kontam sax faf ay boro fa nekk, waxuma laak nag di ko jiiñ naan dafay dajale xaalis boo xamante ne nii da ciy yëngal réew mi. Maître Aboubacry Baro, avocat am lañ ciy teewlu.
Maa ngi déggal que ne Badara Gadiaga tey tribunal dëggal na li juge d'instruction bi atte woon. Juge d'instruction bi lu mu atte woon mooy que ne dafay bàyyi Badara Gadiaga, mais da koy takkal lam. Bi ñëwee tey audience, procureur dafa ne loolu d'accord ci, nañ ñëwaat si décision bi, ñu infirmer décision bi. Ñun avocat yi, bi ñu jëlee parole de sànq, nee nañu procureur lu mu wax ni tegu ko si yoon. Finalement yaakaar naa ne ñun la juge bi suivre, président chambre d'accusation ñun la suivre, te it suivre na juge bi, confirme na le juge bi wax. Ci loolu, dans la foulée, président chambre d'accusation dafa ne Badara Gadiaga léegi dafay nekk këram bu nekk Liberté 6 lot 3B, day am lam si cheville bi, si tànk bi, et puis mun na quitter, mun na jógee këram chaque jour, ah, génn këram 7 heures à 21 heures, mais mënul génn région Dakar sans pour autant moom autorisation juge. Bon, yooyu yëpp ay conditions yoo xamante ni dinañ ko organiser, xool faire en sorte que mu demee noonu. Li ci am solo daal mooy que ne ñun li ñu mës a plaider mooy que ne li ñuy woowee délit offense une personne exerçant tout ou prérogative d'un chef d'État amul, maanaam ab nit boo xamante ni am na sañ-sañ ak pouvoir président de la République. La preuve en est que ñëpp ñu ne toppee woon loolu délit boobu dañuy mujjee bàyyi, ku mel ni Abdou Nguer, ñoom Assane Diouf ak kii ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa ne su demee audience aussi noonu rek lay demee, relax la ñuy am finalement. Il est possible pour discours contraire aux bonnes mœurs, loolu aussi réfuté nañ ko, parce que bi mu ñëwee si télé bi lan la wax?
Dafa wax li juge bi bind, li juge bi àtte. Te loolu citoyen bu nekk wax na ci, en tout cas ñu mu intéressé wax nañ ci, inventé wul dara ci li mu wax.
Madiambal Diagne itam, doomam ji mu tuddee Serigne Saliou Diagne, moom daal dinañ koy may liberté provisoire, waaye moom itam day ànd ak contrôle judiciaire, fu mu jëm day tàggoo. Mu des nag léegi ñu xool ba xam ndax procureur dana def appel wala déet. Bu defee appel rek day des ci kaso bi. Wax ci diggante waa ñàgg ak société immobilière Orascom, tribunal bu Tëngéej libéré na 11 nit yi nga xam ne dañ leen a jàppoon, ñu doon manifester boo xam ne amuñ ci ndigal ak yàq yëfi jàmbur yoo xamante ne nii yaa ko tey la. Habitants yi nga xam ne ñoom ñoo fare foofee nag ci diwaan ba, tey jii bi ñu àttee ba noppi nag, nee nañu ñoom danañu aar Lac Rose ak géej gi. Maître El Hadj Diouf mooy avocat wu askan wa. Waa ñàgg moom la ñu jëloon. Ñu ne nag jàpp gi ñu leen jàppoon, xoqtal rek lañ ci jublu, napp leen ba bu ëllëgee duñ ko def. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lac Rose bi nga xam ni addina bi yëpp ñun la ko Yàlla baaxee. Loolu nag tax pour que population yi duñu xeex, xale yi duñu jàkkaarloo ak ñi bëgg a ñëw nangu seen gox. Ñu jàpp képp koo xam ne bokk nga ci direction bi te kenn defu ci dara. Tey tribunal wane na ni kenn saanewul xeer, kenn tojul, kenn jàppoon tëj docteur ak ñi mu àndal ñoo ñëw ne na ngeen bàyyi. Ma ne ba ngeen xamee ñi defu ci dara du ngeen jàppee, parce que boo signé mandat de dépôt dinañ tëj diw, semaine après nga àtte ko deful dara. Yow mënu nga xool lépp avant nga koy tëj. Ma ne affaire bi doy na waar di. Lii nag dañoo bëgg autorité yu bi seen bët, parce que jàppaate bi fajul problème bi. Jàpp diw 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 tax ngaa reculer, taxul kenn reculer, parce que Sénégal du réew tapet. Kon boog waa Lac Rose bu ñu nekk exception, nekk ay tapet, loolu mënul nekk. Loolu moo tax ñu taxaw di aar seen Lac Rose, di aar seen gox. Ay doxandeem ànd ak seen projet, xam ne affaire bi ay milliards la, tax ñu bëgg a massacrer Lac Rose, jaxase Lac Rose, tas Lac Rose, yàq Lac Rose. Population bi ñoo lànk, ñoo bañ. Léegi nag ñu sosal leen dañ doon toj, di yàq, di def ay rassemblement interdit, ay attroupement interdit, lépp ay kàcc kese. Sama gaay bi njàkkaarloo fi tey, lépp a leer. Dem leen ñibbi, defu leen tous.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football. Moussa Niakhaté kon nee na yàkkamti na lool jongante CAN bi ñuy amal ca Maroc. Moom défenseur international sénégalais bi kon di waajal boppam ngir jongante kon ñaareelu kanam ginnaaw bi mu bokkee ci CAN bi ci Côte d'Ivoire. Sunu correspondant sport ca France, Marcel Sambou, laaj ko moom joueur Lyon bi ñan la jàpp ni ñooy favori CAN 2025. Lii la Moussa Niakhaté tontu.
Je sais pas qui est le favori.
Xaw ma vraiment kan mooy favori, waaye li ma mën a wax mooy ay équipe yu baax ñooy ñëw. Amul benn favori. Ci sama bopp am na 6 ba 7. Gis naa Maroc mi organisé, Côte d'Ivoire nekk champion en titre, ñun, Algérie, Congo, Cameroun, Égypte, Tunisie. Kon wax ni benn favori, loolu dina compliqué. Xam naa ne moom compétition bi léegi rek mu commencé, moo tax ñun ñëpp instant yi dañoo yàkkamti dem ci jongante bi. Waaye fi mu toll nii dañuy concentré sunu club yi, nekk performant, ñu nekk en forme, am wér gu yaram. Xaw ñu def lépp kon ba mën a concentré bu baax a baax. Moussa Niakhaté kon ca Paris. Paris nag doon dalloo trophée CAN 2025 kon ci diaspora tour bi CAF di organisé. Ginnaaw bi mu demee Londres, kon Paris foofule la indi trophée bi ngir kon diaspora bi mën ko gis. Joueurs yi mel ni doomu Nigéria bi di Moses Simon, Gabonais bi di Bruno Ecuele Manga ak Yaya Touré, ñoom bokk nañ kon ci joueurs yi teewoon ci xew-xew boobule. CAN 2025 bi le 21 décembre lay door. Suñu noppee kon Sénégal di jongante Coupe du monde ci été 2026. Gaynde kon suba incha Allah ci ajuma ji la ñuy xam ñan la ñuy dajal ci phase groupe yi, ginnaaw tirage au sort bi ñuy amal ca Washington ca États-Unis. Gabriel Coly dañuy wax kon tirage au sort boobu nan lay demee.
Mu nekk ñaareelu nation africaine ak 19eel ci classement FIFA weeru novembre bi weesu. Sénégal mu ngi logé ci chapeau 2 bi. Gaynde yi ñu nar a bokkal boobule chapeau ak kii di Maroc, Croatie, Colombie, Suisse, Japon, Uruguay, Iran, Corée du Sud ak Équateur. Ñii di ndaw coach Pape Thiaw mën nañu bokk ak benn poule ak Argentine, championne du monde, waaye itam ñii di waa France nekk vice championne ñi nga xamante ni.
Chapeau 1 bi lañu nekk ak waa pays hôte yi ñiy dalal xew mi di Mexique, États-Unis ak Canada dinañu nekk ci groupe A, B ak D. 48 réew yi war a complété ñeenti barragistes yi dinañu leen tas ci biir 12 groupe wu ñeenti équipe. Ñaari équipe yu benn confédération duñu mën a bokk même groupe, ba mu des ñii di waa Europe mi am 16 équipe. Gannaaw phase de groupe yooyu le, ñaari premier yi ak juróom-ñetti meilleur troisième yi dinañu jouer lii di 16e de finale yi. Tirage au sort bi dinañu ko amal ëllëg ajuma bu 5 waxtu ci ngoon jotee, ñu nar ko defee ca Kenny Center, benn salle spectacle nekk ca Washington. Coupe du monde 2026 ñu nar ko jouer nag ci biir 16 dëkk, 11 ca Amérique, ñett ca Mexique ak ñaar ci diwaanu Canada.
Gabriel Coly, kon suba ci ajjuma ji bu 17h jotee la ñuy amal tirage au sort Coupe du monde 2026 foofu la ca Washington. Ca bitim réew ba tey ak Angleterre mi wéyal kon championnat am. Manchester United moom mëne West Ham bu El Hadj Malick Diouf mu nekk titulaire 1-0. 66e minute la ñu toll. Ca Italie, Coupe d'Italie la ñuy jongante, Lazio moom ak Milan 0-0. Boulaye Dia mu ngi ci banc bu Lazio bu Rome, ñoom it ci seconde période bi la ñu toll. Ñu waxtaanee léegi championnat du monde handball ci jigéen ñi. Sénégal kon di amal ñaareelu matcham ci tour principal bi ginnaaw kon tour bu njëkk bi. Ñoom Sénégal dañuy daje ak Roumanie ni ki suba ci ajuma ji 14h30. Gaynde ñu fàttali ni seen match bu njëkk ci tour principal bi, Danemark moo leen daanoon 40-26. Angola mi nekk champion d'Afrique en titre moom it suba lay jongante, match bu rëy la am digganteem ak Brésil 14h30. Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Jërë ngeen jëf. Wax ci grève bi amoon université, ndongo yi nag, amical étudiants yi daal dinañ dàkkandi seen grève boobule ngir mën a wëyandi négociation yi, bu ñu sukkandikoo ci site d'information bi di Vibra Actu. Donte nag ñoom ñoo ngi exiger bu baax a baax ñii di takk der yi génn ba mu set wicc lii di kon campus bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci information Vibra Actu bi yor seen communiqué bi, collectif bi mu ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem li ñuy duppee violation flagrante des franchises universitaires. IGFM di ñuy xamal ne médiation boobee nag, li tax ñu yegg si foofu nag moo di médiation bu nga xamante ne ay kilifa diine ñoom ñoo ko dox. Bu ñu sukkandikoo ci site d'information bu Groupe Futurs Médias, ci guddik àllarba la collectif bi daal di jël décision bi ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ci campus ba la étudiants yi dalal kii di xalif général bu Bambilor ak kilifa diine bi di Serigne Moustapha Absa Thiala. Premier ministre super fort, Bassirou Diomaye Faye passe à l'acte, noone la ko Seneweb bindee. Jiitu réew mi kon signé projet de décret bi nga xamante ne moom mooy redate architecture bu centre de gravité gouvernemental. Loole ñu mën ko jàng ci Seneweb. Dem ba ci bitim réew, wax ci réew mu Cameroun, autopsie bi nga xamante ni nag jot nañ ko def ci néewuk opposant bi di Anicet Ikane, muy opposant Paul Biya bi nga xamante ni ginnaaw élection yi dafa daal di faatu ci prison, te loolee njabootam àndul woon benn yoon ci autopsie boobule ndax amuñu woon confiance ci légiste yi nga xamante ne moom la nguur gi désigné. Bu ñu sukkandikoo ci waa Presse Afrique, kon jot nañu def autopsie boobule. Tout web jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.